محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Daaru Minam, bokk ci Zalum, ñu gën koo xam ci Bambuk, di dalal mbokkam taalib yi mu ñuy wax Sëriñ Saliou Sy, di doom ci Sëriñ Alhaaji Sy, waaye te mu nekk doomu daara, jàngal Alxuraan ba wattu ko. Ñu fekk ko fii ci dëkk bu ñuy wax Daaru Minam, ci kër waajuram wu góor. Incha Allah bi fas yéene seq ak moom émission li ci daara. Émission li ci daara nag tey mooy waxtaane Sëriñ Mor Khady Sy ak Sëriñ Malick Bassine Sy. Sëriñ bi kon ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm ci Khelcom Matin.com, tànn fa Sëriñ Saliou Mbacke moomeelu askan wi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Muhammadin sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziyaara bu baax. Khelcom Matin jaare foofu di ñaanal bu baax si Muhammadu Muntaxa al Bachir, mu yàgg fi, barke Ahmadul Xadim. Di ziyaare bu baax njaboot si Muhammad ak si Maay Basin yëpp, bàyyiwuñ kenn.
Sëriñ Saliou, tey émission li ci daara yow lañ dalal. Li ci daara nag, li muy waxtaane day bëri, waaye tey li ci daara dañ lay delloo li nga xam ne nii mooy soxal bi, maanaam laaj bi.
Noonu leen nuyu baax, di leen ziyaare bu baax. Bëgg waxtaanee nag ñaari jàmbaar yu tedd ci émission li ci daara, di ñaar ñoo xam ne dañoo liggéey Sëñ Tuubaa ba am ngërëmul Sëñ Tuubaa, waaye sosoo ci ñaari jëmm yu tedd. Incha Allah te ñaar ñoo lañ bëgg waxtaanee, muy Sëriñ Mor Khady ak Sëriñ Malick Bassine Sy. Waaye nag day jaadu ñaari jëmm boo leen tuddee nga wax fañ bàyyeekoo, mooy fañ sosoo. Ñoom nag ku ñuy wax Tafsir Maxtaar Penda Sy mooy seen baay. Xista bu doxoon diggante Sëñ Tuubaa ak Sëñ Maxtaar Penda ñu bari xam nañ ko, rawatina si Buso bi mi nga xam ne mbokkul Sëñ Tuubaa bind na ko ci ay bayit yu baree bari, ci ay téere di ko leeral. Ñoom nag seen waajur mooy Sëñ Maxtaar Penda Sy. Sëñ Maxtaar Penda Sy, dégg na xista bi nga xam ne Sëñ Buso bi moo ko nettali bi Sëñ Tuubaa bëggee génn dem ca bitim réew. Sëñ Tafsir Maxtaar Penda Sy moo waxoon Sëñ Tuubaa ne ko bul dem. La waral ñàkk dem nag, Sëñ Buso bi moo ko waxoon ne ko demal nga nuyu sa nijaay Maxtaar Penda Sy. Boobu ma boobu daa mbokk mu wàccoon liggéey, mu dem fa di ziyaare ji. Ba mu demee nag, ci la ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Maxtaar Penda Sy waxoon ne ko li nekk si xel mi bu ko def. Ko Sëñ Maxtaar Penda Sy ba Sëñ Tuubaa bëggee dem moo ko waxoon ne ko bul dem. Sëñ Maxtaar Penda moom nag mooy waajur Sëñ Mor Khady ak Sëñ Malick Bassine Sy. Ñoom nag di ñaar ñoo xam ne ñoo am ay jagle lañ ci Sëñ Tuubaa, waaye di ñu am ay cër ci Sëñ Tuubaa, ndax seen baay moo waxoon Sëñ Tuubaa ne ko yow de ndab nga loo xam ne borom bi def na ci yow lu ko soob, boo demee ak moom da nga sonn sono, da nga sonn sono say bokk. Kon nag yóbbal bi boo ko yóbbu, bàyyi ko si biir bokk yi, jàmm yi dikk di ci sàkku si ngeen di leen ci jox. Si Maxtaar Penda waju si Mor Khady ak si Malick Bassine ñoo waxoon, moo waxoon Sëñ Tuubaa ne ko yaay doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaay ramu xarnu bi, yaay xutbu zamaani. Garaat yooyu Sëñ Tuubaa, si Maxtaar Penda moo ko njëkk takkal, waxoon ko ne ko yaay Xaadimu Rasuul. Waaye ba Sëñ Tuubaa bëggee dem, si Maxtaar Penda moo ko fommoon, waaye dana ko fomm la fomm ko mutalax, xam naa da nga mos a dem, waaye nag du yoon wi. Sëriñ Tuubaa jógee fa dellu si naal fa Sëriñ Mbusoobe, xibaar ko waxtaane ak fomm gi. Sëriñ Mbusoobe bég lool ca la ko Sëñ Tuubaa si Maxtaar Penda tere ñàkk gee dem. Si Maxtaar Penda moo nag mooy waju si Mor Khady ak si Malick Bassine Sy. Si Mor si Malick nag seen yaay mi ngi tudd Soxna Xadi Ñang bintu ma Awa Jee Mbàkke bintu ma Ibrahima Xawa Ñang Mbàkke ibnu ma Mahram Mbàkke. Ba tey Soxna Xadi Ñang, Sëñ Aafi Ahmadu Assa Mbàkke mooy baayam. Soxna Assa Mbàkke Awa Jee doomi ma Mahram Mbàkke la. Kon ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk Sëriñ Tuubaa wàll ci wàll yëpp ci maam Mahram. Ñoom nag Alxuraanu Karim dañ ci am ay xususiyee, muy ay jagle. Si Mor Khady Si nag wax nañ ne moo jàngal si Malick alxuraan, waaye si Malick moo ko jàngal xam-xam. Seenu jébbalu ñoom ñaaram ñu ngi tolloog ama Jak Chachine.
Sëriñ bi, nga baal ma rek, li nga wax léegi dafa xaw a jaxasoo lool ci ñi nga xam ne ñooy seetaan khelcommatin.com. Nga ne kan moo jàngal kii, moo jàngal kii xam-xam, kii moo jàngal kii Alxuraan.
alxuraan.
Baam tawatal bu baax a baax ndax ñiy seetaan gën a am a gindeeku.
Dañuy wax ne Sëñ Mor Khady ak Sëñ Malick Bassine, Sëñ Mor màggee na ko 10 at. Waaye Sëñ Mor moo yeggale Sëñ Malick Bassine alxuraan. Sëñ Malick Bassine jàng xam-xam ba ñëw jàngal Sëñ Mor Khady si xam-xam.
Allahu akbar.
Loolu di lu yéeme nag. Waaw, te ci ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, kon ànd boobu ànd bu yéeme la. Ñoom nag seen jébbalu mi ngi tolloog ama jak Chachine 1905. Sénégal la ñu jóge woon, fekk seen baay, fekk Sëñ Tuubaa Gànnaar, seen ndigalu baay. Biñ fa nekkee ba nag, biñ fa nekkee ba am fa lañ fa war am ci ay ngërëm, ku baax yeewu leen, yeewi leen. Ba mu leen yeewee ci la ñëw sanc ay dëkk yu baree bari, ñoom ak seen taalibe. Dëkk yi wax nañu toll na ci 33 villages yoo xam ne ñoom ñoo ko sanc, ñoom ak seen njaboot. Te dëkk yi li ci gën a yéem mooy benn dëkk gentu ci. Dëkk yi boo ca dem ñoo nga jàng alxuraan di ko jàngale, di jàng xam-xam, di bàyyi di liggéey, di jaamu Yàlla. Bu amee lu ñu ziar ji, dem Tuubaa ziar ji seen sëriñ. Kon nag loolu mooy li nga xam ñoom seqoon nañ ko ak Sëriñ Tuubaa.
Dëkk yooyu ndax mën nga ñu si tànnal yenn rek?
Waa dëkk yi moom yi nga xam ne Sëñ Mor moo ko sanc. Sëñ Mor sanc na juróomi dëkk. Sëñ Mor sanc na juróomi dëkk, Sëñ Maay sanc juróomi dëkk. Maanaam bokk na ci Daaru Manaan gi ci wetu Koungheul. Sëñ Mor Khady Si moo ko sanc. Ah, ma Lasosin dëppoog 1912. Bu saa Rajab gi nekk wetu Koumpentoum, Sëñ Maay Baay Si moo ko sanc. Ak yeneen dëkk yoo xam ne yu bari bari la, Daaru Muxti, Kura Murit, Sëñ Mor Khady Si moo ko sanc. Daaru Alimul Xabiir Ndaam, Sëñ Maay Baay Si moo ko sanc. Ak Daaru Salaam Bambu gi Sëñ Mor Khady Si tëdd ba tey, Sëñ Mor Khady Si moo ko sanc. Muy ay dëkk yu bari yoo xam ne suñ ko bëggee lim, xam naa mbokk yi dina xaw a jafe. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar ñu yéeme lañ. Sëñ Mor ak Sëñ Malick Bassine, ñoom ñaar rek la seen waajur bu jigéen amoon. Seen yaay, ñoom ñaar dong la amoon, amutoon kenn. Sëñ Mor magee na ko 10 at, te 10 at kooku, maanaam kooku magee mën a ànd ak moom sëñ bi, loolu yéeme la. Loolu mooy ak mbaax. Sëñ Tuubaa daan wax ne ñoom ñaar seen ànd bi fekkoon dafa jiit alxuraan, alxuraan dana ko tudd. Ndax dañoo benn woon lool, doonoon ay mbokk yoo xam ne daal dañoo bàyyi wante xel, bàyyi wante xel lool. Waaye nag ñu amoon ay jagle. Waaye nag jagle yee daawuñ ko feeñal. Waaye nag lépp lépp dañ ko bàyyi woon rek ngir jaamu Yàlla rek. Waaye nag ñoom xëccowuñu ay taalibe, xëccowuñu ay mbooloo. Waaw, ndax si Mor daan wax ne man damay gën lante waaye ëpp lante wu ma. Kon ku ci bokk war ngaa bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne mooy njabootu si Mor ak si Malick Bassine si. Kon sëñ Ousmane, nga continuer laaj yi, bu ko defee rek incha Allah ñu gën a jàll ci waxtaan wi. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Saliou ci leeral gu am solo googu. Ñoom ñaar seen ak ànd magante woon nañ, waaye teewut seen ak bëgg lu baax moo taxoon ñu dem ba sax Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul wax ne bu fekkoon ne seen ak ñëw jamono moo jiitu alxuraan, alxuraan dañ leen tudd. Waaye nag lim ci jublu wax rek mooy lu baax, te alxuraan itam lu baax rek lay jàngale.
Alxuraan moom dañ ci amoon ak jagle gu rëy. Ndax Sëñ Tuubaa mos na leen jox ñaar juróomi paquet kayit. Ne leen kayit yi dama bëgg ngeen bind ci ay kaamil. Kaamil yooyu juróomi kaamil loon ndaam gi lañ ko bindee woon. Waaye Sëñ Tuubaa daan wax ci ñoom lu bare bari. Daan mos naa wax ne fii mboolem ku fi ñëw ci Gànnaar, raxas naa la ba nga set ma duy, waaye ñoom ñaar dañoo fekk ñu set wicc.
Allahu akbar.
Kon ñoom mos ñoo am taq ak taq-taq. Mos ñoo toog ci kanam Sëñ Tuubaa, taalibe yi di kër kër yi di fu ne nit di fa yëngu, ñoom ñooy tekk. Sëñ Tuubaa ne ñaar ñu mel ni de ku leen am war ngaa sant Yàlla. Waaw, daal di wax ne yéen saa sam bëggoon nañu am ñu mel ñoom ñaar, waaye man mi leen Yàlla jagleel. Waaw, loolu lu rëy rëy la. Loo xam ne Sëñ Tuubaa moo leen ko defal. Ca Gànnaar mos nañoo toog Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yi ak guro ba mu yàgg mu yàbbi yàbbi di jox ko si moo ko desi. Jël ak doomu guro jox ko sëñ Malick Bassine. Si Malick ne ko ci yàbbi ji, si moo ne ko yéetum ci guro gi, ci ngàddu guro gi. Waaw, loolu di lu yéeme loo xam ne doy na waar lool. Waaye nag ñu doonoon ñoo xam ne amoon kóllëre lañ. Ndax mag ñi àndaloon nekkoon na ñoom dañu leen bàyyi woon xel lool. Ak ku ci mel ne si Massamba Kanni ak sëñ Babacar Ndiaye Jërgaan ak sëñ Ibrahima Ndiaye. Mos nañoo toog ba mu yàgg, Sëñ Tuubaa daal di yónni am ndaw ne la wool ma leen, ñu woo leen. Ñu fëqandoo daal di daw dem Sëñ Tuubaa. Bi ñu eggee, Sëñ Tuubaa na leen foofu ñu wax kili korode, ku fa nekk tey jëfe ndigal moo ma gënal ki nekk fi man te jëfewul ndigal. Kon foo mën a nekk tey jëfe ndigal rek, Sëñ Tuubaa ne loolu ko gënal la. Kon ñi nga xam ne ñu aju ci kër si Mor ak Sëñ Malick di ay ndaw, wala ñi nga xam ne dañ ci aju bokkoon ci seen maam ba tey, war nañoo góorgóorlu bu baax, xam ne Sëñ Mor ak Sëñ Malick moom ak njub rek lañ jàngale ak lu baax. Ndax dëkk yi ñu sanc amu ci benn dëkk boo xam ne Dafa la fa nekk baaxut, dafa nekk ak mbaax la ak njub. Kon nag suñu Ousmane, bismillah ci laaj yi ñu continuer incha allah.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Saliou ci leeral gu am solo googu. Bëggoon nañoo xam ba léegi ki nga xam ne mooy sëñ Mor ak sëñ Malick, ñoom ñaar seenu ànd naka la doxoon ci wàllum sanc bañ sancee dëkk, ndax dañoo bokkoon dëkk buñ nekk wala kenn ku ci ne daa am foo nekkoon?
Ñoom ñaar nag bokkoon fu ñu nekk. Ndax wax nañu Sëñ Mor moom fa mu nekkoon ak Sëñ Malick bokkut, ndax Sëñ Malick ba mu waajee ak Sëñ Mor ba bëgg a dem ci seen tukki ba rëy boobu ngir jibal Sëñ Tuubaa, bañ tàggoo seen waajur ba mu leen bàyyee, Sëñ Mor dafa gàddu jaas yi ñoo fekk Sëñ Malick fi mu nekk, mu ne ko: "Man de dama bëggoon jibal Sëñ Tuubaa, waaye nag fekkee nangoo dem dama lay rey." Fekk Sëñ Malick mu waaj na ci baatin ba bëgg a dem. Kon day wane ne ñoom ñu yéeme lañ. Sëñ Mor nag wax nañu ne moo fi njëkk a jógee Sëñ Malick, ndax moom mi ngi génn àdduna ama jafras dëppoo ak 1961 ci 10 fan ci weer Tabaski, dëppoo ak ama sasasin. Sëñ Malick Baye mi ngi génn àdduna ama jafras ci yor yor àjjuma 28 fan 7 ci Touba Mbaba Murit, ñu denc ko ci Touba. Kon kii mi ngi Daaru Salaam Bambo, kii mi nga Touba. Si moo xadis Sëñ Fallu Mbàkke moo ko kii, Sëñ Malick Bassine, Sëñ Fallu Mbàkke moo ko jullee. Si moo xadis si Murtada moo Sëñ Tuubaa moo ko jullee. Kon loolu lu rëy rëy la, Sëñ Ibrahima, Sëñ Ousmane. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu yéeme la, ndax Sëñ Fallu Mbàkke sax moo waxoon ne balaa ñu koy denc nañu yëkkati ab jaagam, jaag bi nañ ko yëkkati, képp koo gis sa yaram sawara. Waaw, loolu nag Sëñ Ousmane lu yéeme la, loo xam ne xam naa du ñàkk sax yoo nga def ci ay commentaire incha allah. Jërëjëf.
Macha Allah, loolu lu yéeme la, ndax koo xam ne ni dem nga ba toll ci war a dem sa kër gu mujj gi, ñu ne nañ yëkkati jaag ba ñëpp gis ko. Kon kooku itam am na lu mu doon jàngale ci mbiram yooyu, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ay mbiram dafa yéeme. Moo tax ay doom lépp lu ñu def rek am na lu tax lañ ci doon jàngale. Nag xaj na mbiram baatin la, waaye liñ ci mën a wax ci saahir mooy bëggoon nañ koo gis ko ne texe. Daa nañ gis itam ne mag ñi baaxoo nañ barab bu ñu sanc bu ne ni ku fi def nangam am fi nangam. Ndax sëñ Mor ak sëñ Malick lu mel noonu bàyyiwoon nañ ko xel ci seen dund?
Ah, amoon nañ ko, ndax Sëñ Mor di nga daan wax ne Daaru Salaam mooy Touba. Waaw, Daaru Salaam mooy Touba. Ñoom seen jagle yi dafa rëy, ndax Sëñ Touba ci boppam sax wax nañu ne ki xasatu mbashara yi nga xam ne Sëñ Touba wax na ko, fukki yi nga xam ne ci aljana dafa leer, Sëñ Malick Bassine ci la bokk. Ni ko yonent bi amee, Sëñ Touba noonu la ko amee. Sëñ Touba am fukki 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 taalib yoo xam ne ci mag ñi daa wax ne ñii moom seen aljana leer na, Sëñ Malick Bassine ci la bokk. Waaw, seen dëkk yi ne dëkk la yoo xam ne moom dëkk boo ci dem da nga xam ne dara nga fa, baati na nga fa, zaahir nga fa, waaye baati na nga fa. Ñoom nag ñoom àdduna taxul leen jóg. Waaw, ñoom li leen tax a jóg mooy àllaaxira rek, ndax bu leen taxoon jóg daanaka seen mbir weesu na fii. Waaye nag ñoom seen deret moom moo làmboo ak gore ak mu baax, moo tax daanaka bëgguñ dara sax daanaka di yëngu. Moo tax lépp loo leen defal ci loo xam ne ay bis la yoo xam ne nañ ci ñaanal, boo ci boolee ak bëgg àdduna rek ñoom dañ ci génn bi set wicc. Bëri bëri na ñoo xam ne ñu ngi taxawal ay bis di leen ñaanal, di leen defal ay bis, waaye bu ci bëgg àdduna duggee rek ñoom génn nañu ba set wicc. Kon ñoom day wane ne seen lépp ak mbaax la woon.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Saliou. Xam naa bëggoon nañoo gën a waxtaan lool, waaye nag waxtu bi moo ñu xaw a jett lool lool, ndax war nañoo duggaat ci seen dund bu baax a baax, ñi nga xam ne nii ñoo fa jaar ci njabootu si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gi, ci njabootu Cheikh Mahamadou Fadal gi, ñan ñoo jaar ci seen loxo ak itam ñi nga xam ne ñoo leen yar. Waaye bu yoon jeexul waaxsul di jeex. Sëriñ bi, xam naa fi ñuy tàggoo rek, tàggoo bu tàggatoo, bis yooyu ñuy defal sëñ Mor ak sëñ Malick, nga xam ne bu ci caaxaan duggee rek day daal di am ak naxas, ndax jamono yii tembe am na ñoo xam ne nii ñu ngi leen defal lu ni mel wala?
Waaw, jamono ji moom lu mel noonu am na, ndax man mi bokk naa ci ñi nga xam ne dañuy defal bis. Bis bi jàpp nañ ko le 12 janvier incha allah 2021. Di ci woo ñëpp rek, soppi yeeg xarit yi, am na jàmm yi, bàyyiwuñ kenn. Bis bi nag wax dëgg Yàlla li nga ko def rek te Yàlla rek tax. Waaw, ndax xam nañ ne ñun lépp loo leen defal rek bu ci àdduna duggee rek day yàqu, ndax gis nañu taxawoon ay bis, waaye bis ñoo mujjee taxaw. La ko waral mooy dañ caa dugal lu ca bokkul. Ñoom seen lépp mooy al ixlaas, ndax lépp looy def rek maanaam boole ci al ixlaas da ciy baax, mooy al ixsaan. Loolu moo tax saa su ne ñoo ngi koy bàyyi xel rek. Kon ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziare.
Macha Allah, xam naa nga fàttali fi ñu koy amalee.
Waaw, ñoo ngi koy defee ci daara Minam Saloum.
Xel ko mate moom àdduna ko seetaan.
Waaw, ñoo ngi koy defee ci daara Minam Saloum Bambo gu si Adama si. Si Adama si ne mooy taawu si moo xali si. Waaw, moo njëkk a doon xalifa si moo xali si Adama si. Moo jur sunu waajur mu jur ñu. Kon nag bis bi ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, rawatina waa Khelcom Matin nag. Ñoo ngi ci woo bu baax a baax a baax, bëgg ngeen teew ci fekkee lépp rek, teew reportage yeeg lépp incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ni yéen a doon topp seen site bi ñuy wax khelcommatin.com, tànn fu Serigne Saliou Mbacké moom la askan bi. Tey fii leen la ñëwaloon ci Daaru Minam Zaloum, ci dëkk Sëriñ Alhaji Si, mu nekk fi toog fi toogaay bu mat sëkk, waaye itam njaboot gi macha Allah mat lañ mat macha Allah. Xam naa de mbokk yi di leen dig daje incha allah rabbi beneen yoon di nga am sam na borom bi subhaanahu wa taala.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a.